Nuy naa ñëpp, fii lay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse yi. Sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne lii day kenn mësee su koo gis. Ñi nga xamante ni ñoom lañ daan woowee dëgër këcc di maçon yi, yëgle kaay gi ne fi mu toll nii tembe kenn ci ñoom dee ngay woote nooy gu mat sëkk. Ubbil yéene kaay bi ca Jaxaay. L'Observateur yëgle kaay ni ma benn maçon jàngalul xale yi maçon de, déedéet. Yëgle kaay gi ne di leen a gurgur laa la wax, boole leen ànd ak ñoom di leen jàngal la nga xamante ni moo di homosexualité, wàllum ngóor jigéen de la. Yëgle kaay gi xam le ni moom laa jàngal gone ya. Est-ce que ca mbir ma yëgle kaay gi nee ma dégg nañ ci wàllum abus sexuel ak itam ay test de VIH. Wel wel wel, Libération yëgle kaay ni ma la xewati dem ci business su certificat de nationalité sénégalaise yi. Yëgle kaay gi ne moo yéemeeti te doy waar. Trafic de faux décret encore débusqué. Ubbil yéene kaay bi, da ngay seet lii rek. Yëgle kaay gi nee ma Gambien bi de doon na lijjanti ay nit laa la wax, di leen wutal ay nationalité sénégalaise, ñu koy fay 250 000 ci benn bu ne. Maa la ko mbii mi. Yëgle kaay gi ne ma 250 000 kay lañ doon jaay nationalité sénégalaise yi lée. Sunu naataango yi lee jàpp nañ ci ñoom ñaar day convoqué leen. Yëgle kaay gi ne ma ñaar ñana convoqué di ay taskatu xibaar, Libération ko xamle. L'Observateur feele ni Moustapha Diop de kilifa la ca Walfadjri, Babacar Touré bu Kéwoulo. Yëgle kaay gi ne ñoom day woo nañu leen niki tey jilee. Yëgle kaay gi ne ca police réew mu askanu sunu gaal gi daal, ku wax lii wax la ca des. Ambassadeur u France day nee am na lu ko metti de ci gaañi kàddu yi nga xamante ni moom la ñuy yëkkati naan France dégage. Nee na woowule tour day France du ko mas a xalaat di ko wutal réew mu askanu sunu gaal naan Sénégal dégage ak yu nu mel. Déedéet, ma ni lii bu doonu balla dégagé nañ ko ci géewu politique gi ci réew mu askanu sunu gaal gi la. Yëgle kaay gi ne ma génn ko Idrissa Seck gi la, coow luñ li combay la jur ci réew mu askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ma fi mu toll nii tembe kay géewu politique gi moo jaxasoo rumbax, ndax ndaamal Kajoor moom Cees kaay benn dëkk ñaari gaar di Idrissa Seck, génn gi mu génn ki ñoñam bu nu wattuwul dëgg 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 dina handicapé ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar de. Moo xoolal lii, soriwul dara laa wax. Yëral Le Quotidien. Yëgle kaay ni moom mu ngi nii, soriwul dara. Xoolal soxna Marietu mii, gis nga bu génnee majorité Benno moom da koy ñàkk ca fa nga xamante ni moo di ca assemblée, ndax 83 la amoon. Yëgle kaay gi ne su génnee 82 dongu lay desee. Tribune yëgle kaay gi des médias gi ni ma Idrissa Seck kay fop na la nga xamante ni moo di revanche am téeko ca kaw, waaye nag ñàkk loo na njiitum réew mi président Macky Sall li nga xamante ni moo di majorité. Ma ni ëppleetul ca assemblée de, ndax ka nga xamante ni moo di Marietou Dieng moom Marietou day nee day soutenir mboole seen décision yi nga xamante ni partem bii di réew mi mu àndal di Idrissa Seck jël na ko. Revue de presse du jour ko xamle, café balaa neex dina saf sàpp ak jar. Moom day nee genn njiit la am, moo koy digal, moo koy tere, te kooku Idrissa Seck lay wuyoo. Ma ni Idi génn na ca gouvernement ba yóbbaale gaam. Ñoom taskatu xibaar yi, L'évidence yëgle kaay ne ma kaay nag sache aux journalistes de la ñu nemmeeku critique nga ni ma ginnaaw Papa Ndiaye day ka nga xamante ni moo di Moustapha Diop ak Babacar Touré yépp la ñu convoqué. Cey lii, njiitum réew mi président Macky Sall ñàkk ga nga xamante ni moom la ñàkk fi mu toll nii tembe Idrissa Seck ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. L'évidence yëgle kaay ni ma Habib Niang ndax du nekk nouveau joker de Macky Sall ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Thiès Info yëgle kaay jox kàddu ko nga xam ni moo di Omar Dem, moom day yëkkati nay kàddoom naa gis nga Thiès kaay dafa bokk ci dëkk yi nga xamante ni njiitum réew mi waru koo ñàkk de. Waay waay, kon nag njiitum réew mi nag gestu waa Thiès, jox leen ci poste yi, wuti tem directeur de campagne boo xamante ni day jege askan bi la, ndax muy man di xam bëgg-bëggu askan bi. Lu ma la mën a xamal daal moo di Tribune yëgle kaay nee na ma ka nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany di njiital Gëm Sa Bopp ci jëmi boppam ma nga ca yoon wa de ci tournée tekki jot na gilee. Ñoom day wër nañu lu tolloog 296 communes ci réew mi askanu sunu gaal. Réew mi quotidien ni ma kaay ma wax la bala ngaa jàll, général Mbaye Cissé day installé wu na, teg na la nga xamante ni moo di feuille de route am. Ubbi yéenekaay bi yor yor ni ma Ousmane Sonko ci nemmeeku turam yi moo amal ca Ziguinchor am na ay kàddu yu mu yëkkati de, wax ko laa la wax. Fi mu toll ni tembe kay moom Sonko gi tangaas gu métti gu fatt taraj la nekkee ak ki nga xamante ni moo di njiital parti réew mi lee di Idrissa Seck. Ousmane Sonko borom njare yi, yëgle kaay gi ne la mu fësal xamle ko moo di Yàlla rek képp rek dong moo nu mën a arrêté. Direct News yëgle kaay ni ma lii xam nga lu mu doon a guerre de leadership dans l'opposition. Idrissa Seck ak Ousmane Sonko ña ngay joxante ku yu amul fenn laa wax. Bés bi Le Jour ni ma kaay ma wax la ay affectation des questions. Procureur adjoint Ndakaaru Ndiaye Jal Diop bi muté à Tamba. Walfadjri quotidien yëgle kaay ni ma fi mu toll ni tembe kaay ma wax la de njiitum réew mi fi mu toll nii xam nga lees mën a wax ci moom, Macky dos au mur, ndax cascade de démission yu fatt tara jilee, pression yi nga xamante ni waa F24 ñu ngi ko xëpp ci kawam, ka wutiwaat mbooloo ne ci kawam, kooko Idrissa Seck lay wuyoo. Le Témoin quotidien di laaj ndax Idrissa Seck ci jëmmi boppam dina gañewaat terrain bi nga xamante ni moom la ñàkk ci réew mi askanu sunu gaal. Ñu daw ca terrain ba, ma ni maa nga ci wéq jiital ga. Yëgle kaay gi ni ma Pape Matar Sarr ak Moussa Ndiaye. Moom Pape Matar Sarr de, Observateur bamtu na tuuti ci ay jafe-jafe yi nga xamante ni moom la nekkee, waaye nag teewul wi sport yëgle kaay ni ma mook Moussa Ndiaye de ndax dañuy daw dimbali ji ñi nga xamante ni ñoom ñoo di U20 yi ci Coupe du monde gi lee renfort maa la ko wax de. Record yëgle kaay ni ma kaay ma.
Ma wax la Sadio Mané ci jëmi boppam, ci jamono yi ñu toll ni tembe, ay entraînement individuel yu fatt taraj lay amal. La mu bëgg a doonaat moo di décisif gi nga xamante ni moom la nekkoon di dugali bii, di joxe bii ñuy dugal. Jóge naa ci wéq jiital gi dey, maa nga ca jàggi ruur ga. Ama Baldé ak Gris Bordeaux, ma ne niki juillet gi lañ leen doon xaar, waaye silence bu yéeme te doy waar day la ñu nemmeeku ci Ibrahima Diop. Ma ni promoteur bile de ba nega ni tontuwul waa CNG. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Waaye xam ngeen ni café balaa neex saf jar. Yéen a ngi doon déglu suñu revue de presse wolof ak Fall Damel jàkkeen coof. Ah, mbokk yi nag, faaw nu nuyu leen yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak santam, ci teewlu gu am solo gi. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen, kontaan bu baax a baax ci partage yi ak commentaire yi. Saa su nekk dama koy faral di wax. Donc doole jën ndox la, waaye ñun ñi àddu ngeen ñuy teewlu, sunu doole du kenn ku dul yéen. Donc ñu ngi leen di jaajëfal. Li ñuy wax naan café lu mu neex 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 neex, suukar saa tax. Waxin la te itam lu am solo la, ndax café gun suukarul mënoo gis ku ko naan. Donc kon man bu ma doon café, yéen yéenay suukar si. Kon nag jaajëfal naa leen bu baax a baax, kontaane leen, bég ci bu baax a baax a baax ci yéen ñëpp. Nag ñu ñëw ci kawteef bi, mbokk yi, faaw nu wax ci ñi nga xamante ne ñoom lañ daan bàkke dëgër këcc, muy les maçons, nekk ay jàmbaar, taxaw ci seeni safo, di liggéey, di fayit suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di wuti lu nu am. Tey jii maçon bii yàq seen der, ah, di jël ay gone di leen dugal ci wàllum mbirum homosexualité, ah, wàllum nguur jigéen. Xam nga lii dafa doy waar, doy na waar trop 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 trop. Ñun ci ban réew la ne? Question la bu mat a laaj: on est dans quel pays? Ah, waaye yéen nag, lii nag nii rek lañ koy bàyyi. Yow maçon nga liggéeyal sab liggéey, ah, waaye ne ci mbir bëgg a jël ay gone dugal leen ci tamit, loolu tamit dafa doy waar. Mais loolu lu ñaaw la, lu ñaaw la, lu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw la. Ah, vraiment yéeme na te doy waar. Di nuyu ñëpp nag, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen kontaane. Ah, comme ni ma koy waxee rek, gaa ñi di leen commentaire. Moustapha borom Mauritanie, maa ngi lay bégee, marax baan sama waaye bopp ji, maa ngi laa nuyu. Di leen commentaire ndax may mën a lire seen tur yi ci li nga xamante ni moom moo di ci commentaire yi, di leen tudd, parce que bu ma sañoon képp koo xamante ni laa la wax, junni junni doomu aadama yi teew wala millions yi doomu aadama yi teewlu revue de presse bi, su ma sañoon képp koo xamante ni déglu nga ko rek, ma jaar ci sa aw tur. Mën naa fee ne di lim fii ba suba laa la wax, je te le jure, jaral ngeen ma ko, ndax yéen a ma dooleel, ah, yéen a ma dooleel. Fall Damel sans vous du dara. Waaw, nit nag koo ni doo dara mu mer, waaye wallaay doomu aadama du dara. Waaw, nit ni tey garabam, mais nag noonu la wëlbati ko nekk posenam nag. Te yàlla bu ñu doon posonu kenn, yàlla bu kenn doon sunu posen. Sama xarit, sama waaye Moodu Ndaw borom Koungheul, ah, Saloum, maa ngi kaa nuyu nag moom it, maa ngi ko biggi bu baax a baax a baax. Moodu Ndaw moom it daf may teewlu, daf may teewlu, borom Saloum, Saloum, Saloum bi, maa ngi lay biggee. Di biggee waa Thiénaba, dañ may teewlu de. Di biggee maître kan ak njaboot gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Di biggee également Aïcha Ndoom, Aminar Mbacke Ndiaye, sama xarit. Biggee képp koo xamante ne rek yaa ngi may bàyyi xel ci biir réew ak bitim réew, ndax li Olof Njaay di wax rek, damay bañ a lim, ku lim juum, ma tekki sama waxu bopp ni doo juum de. Xam nga lan moo lay dal? Ñàkk matal. Kon bëgg naa ñëpp ñi ma teewlu ñëpp, vraiment bëgg naa leen, bàyyiwuma kenn. Kon ñu tàmbalee lim Aboubacar Dabo également, mbokk, xarit, doomu ndey ji bigee jibi ba bigee bàcc ma Samba, sama xarit la, Daam Kunte également, Cheikh Omar Diop maa ngi koy bigee, Pape Lo di bigee, Keba Dia, Papa Diop également, Papa Thiaw maa ngi koy nuyu, Omar Diallo, Mor Seck également, Poulo sama xarit la, Mamadou Diouf itam noonu. Ma bigee gi ab sëggi Mansour Kébé, Laat Diop, laat sama ñaari laat yi, maa ngi leen di biggee, Papa Thiaw di biggee, Dame Kunta di biggee, Cheikh Wade également, Keba Dia maa ngi kaa nuyu bu baax a baax, moom it ku baax la, Karamba Kayta sama xarit, ak képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu. Mbokk yi, ma jox leen dig daje tey jii la àllarba, suba la alxames ak jàmm ak salaam. Mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi, kon ba alxames ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.